Aziz la gaaruwaale ci ab vidéo. Aziz Ndiaye tegaat vidéo bi ci biir otoom. Ñu des ba tey ci làmb ji. Donc Aziz tegaat vidéo bi ci biir otoom, mu mel ni wax ji daf ko marqué quoi, li ko Siteu wax.
Waaw, Aziz Ndiaye moom, bon, ku ko xam-xam ne carrément ku muy jokkalanteel day dépendre ci sa âge pour mu toll âge boobu. Aziz Ndiaye, li mu war a comprendre moom mooy ci li muy yëngu di ci génn xaalisam wala ñu mel ni moom ci la Siteu am li mu war a am. Bii mooy deuxième fois, am na boo xam ne dafa toog di reer sax, yor faaru xaram ba pare di seetaan vidéo bi et lépp mu nekk loo xam ne di seetaan vidéo Siteu bi.
Di seetaan vidéo Siteu. Siteu di ko clash encore.
Mu ngi toog à côté Mais bien sûr, egg nañ ci sa Zador boobu
Mais kon Siteu mi ngi bëgg a sonal waa ji ah.
Ah, Siteu lu ko jaral loolu?
nangam ak nangam.
Ah.
Lu ko jaral loolu?
Egg nañ ci sa bureau, sa bureau du ma fa dugg. Dama koo wax sénégalais yi, du ma mus a dugg sa bureau, ñuy dugg sa bureau nga leen di jox paasu nangam. Mu non, lu doy waar.
Waaw.
Mais Aziz, man dama gëm ne ci Aziz Ndiaye la, parce que xale ak mag bu ñuy jotee bul yedd, ndax nit ki lim la magee la war a ëppee xel. Te Aziz Ndiaye tamit, li ma lay wax bu doon
Mais est-ce que dañoo jotee wala problème luy problème bi?
non, le problème mu ngi jugee ci Balla Gaye, am na lu mu ci expliqué. Mais tamit Aziz, mu neex mu naqari, neexu ko li Mansour bu Parcelle tëgg làmb Modou Lo Siteu. Loolu nekkul lu ko neex. Siteu tamit am na yu mu xam yoo xam ne jot na ci révélé tuuti, parce que wax na secret boo xam, mus na wax secret boo xam ne sax, mais comme si c'est pas fiable, Siteu ko wax, munuma ci jaaraat. Mais wax na secret boo xam ne sax ci diggante Aziz Ndiaye ak Balla Gaye la, ne ko yaana ma lii ci Balla Gaye.
Ah bon?
Waaw, oui, mais comme Siteu moo ko wax, xamuloo ndax mer la ko waxee, xamuloo ndax li muy wax dëgg la, nekkul lu ñuy révélé.
Mais kon Siteu mere na Aziz ah. Mi ngi dem bay révélé.
Ah mais bien sûr, parce que ah mais attention, combat bii dafa doy waar. Mais tamit Aziz, son problème, ñun dañuy def analyse, on peut dire que ne son problème moo nekk Siteu mën na fa xasalu nekk roi des arènes, lu sénégalais yi narul xaar.
Ok.
Newuñ dañ ko koy yéene parce que dañu bëgg Modou Lo daanu. Te Aziz, ku xam ne combat bi li mu ci def, tama jim ci yor ak dugal fi gën benn mbër la ak laam actuellement ci Sénégal muy Balla Gaye. Te Siteu pourtant, mine de rien, mën na nekk roi des arènes ci yoon boo xam ne guddul, mooy mu daan Modou Lo. Loolu dafa nekk benn affaire boo xam ne bu ne Aziz Ndiaye ne daf maa neex, amul ci business. Loolu moo tax seen problème tamit gën a garaaw.
Ah.
Te Aziz créé na empereur.
Ah, mu ngoog.
Non, xam nga man moom li may wax ci kaaw Aziz Ndiaye, bien vrai que nit ñi xam nañ ni Balla Gaye la àndal, loolu yàgg na, ça date depuis Mathusalem, comprendre nga. Mais dafa nekk loo xamante ni man su fekkoon dama am conseil bu ma koy jox, il faut que moom tuuti recul, parce que nag kaay ma wax la benn affaire. Aziz
Personnalité, il faut utiliser le mot.
waaw.
Dafa war a am personnalité.
Xam nga mooy lan? Mooy tey jii Aziz dañuy wax Albourakh production, mais Aziz xam na ni moom moo nekk ci ginnaaw Baye Ndiaye, parce que sëriñam moo ko tere woon làmb. Comprendre nga? Mais Baye Ndiaye mënut a dem sans Aziz. Aziz bu fekkoon ni nekkul ci làmb ji ba tey, wala loolee sëriñam waxoon ko, dootoo ko gisati ci làmb. Comprendre nga? Man de plateau bii, sama sëriñ bi ma yaakaar gëm ko, bu ne mu woon tey jii bul toogati Feeling Dakar, du ma fi toogati, parce que loolu c'est plus fort que moi. Dañuy waxtaan nag en toute franchise, parce que nit ku nekk da nga am gëm goo xam.
Man sëriñ da ko tere làmb.
Non, moo ne ko woon bàyyi làmb.
Ah mais Aziz mi ngi ci làmb ba tey de.
Comprendre nga? Mais damay wax ni li ma jubloo wax foofu mooy li ma jubloo wax
Wala bàyyi tëgg.
Aziz, li muy ragal ci Baye moo waral mu des ci làmb.
lim.
Baye, il ne communique pas bien. Communication bi mu def attaqué état bi, c'est extraordinaire. Dafa doy waar. État bi bis bu defee lii, batalo Joola dina ñëw. Aziz lu yooyu lay daw. Aziz mënut a bàyyi ak Alburax.
Dana mel ne batalo Joola.
Non, dama nekk ci làmb ji, dama lay wax lu dul deñ.
Waaw, mais xam nga fan laa lan laa doon expliquer ba.
Waaw, mais ñoo bokk, dama lay relancer, ñoo bokk la ñuy wax.
Waaw, non, d'accord na, mais xam nga lan mooy problème bi, Bamba?
Ah
Man li ma am lu may expliquer, dafa am lu may expliquer mooy dafa taxawee taxawaayu promoteur di ñuy tëgg làmb. Dafa am loo xamante ni nag moom moo ko moom ci boppam, am loo xam nit ñi ñoo ko moom, am loo xamante ni Balla Gaye moo ko moom ci moom. Li mu moom, li Balla Gaye moom ci moom, am na fu mu ko war a joxee et non pas ci biir làmb joo xam ne moom moo ko tëgg. Parce que kaay ma wax la benn affaire, nit ki ci li muy suturloo di ci gagné, j'espère que ni bu nee ba nit ñi ragal ko ci, dootul li mu ci bëggoon dootu ko ci amati.
nga
Lu tax heure bu la kii ndangee nga taxaw?
Moo ko napp,
cacophonie bi dafa mën a cacophonie bi am ci mariage bi moo am ci seen wàllum liggéey, seen professionnalisme dafa des.
dama ko napp, dama ko napp, dama ko napp.
Maanaam gis nga ñoom Aziz Ndiaye mu ne non, Sénégal lañ dëkk di wax.
Bamba.
Gis nga ñoom Aziz Ndiaye, mbër bu bëreeg Balla Gaye na xam ne bëreewul Balla Gaye, ñoom ngay bëree te ñoom ñoo ko waral.
Ñoom ngay bëril de.
Te pourtant mënoon nañ ko nëbb. Kylian Mbappé dafa jënd tey SMK, un
Rafetul de.
Ah, jënd na ko, jënd na ko.
club français. Mais tey jii dina ci liggéey lu professionnel loo xam ne mënuloo sentir loolu. Tey jii daf ko racheté. Mais ñoom Aziz Ndiaye tey jii nan wax dëgg, ban mbër mais ku risqué lii fi xew koy risqué ay yeewu yori tamaat tëdd.
Waaw, mais loolu laay wax.
Mais loolu laa lay wax ne la seen manque de professionnalisme bi day dugg fu ne. Nan ma baal, day dugg ci seen i mariage, seen i famille, seen nangam moo mën a ñàkk.
Wutal la adversaire ba pare di ko xëpp ay garab.
Waroon na noo mën a farak Balla Gaye te du demee nii.
Te du demee nii.
Ah mais
Mais Luc Nicolaï, nit ñi de, mais est-ce que xam ne Sénégal gépp dañuy wax ni Luc Nicolaï Modou Lo la àndal?
Niñ koy defee moom dafa ñaaw.
Est-ce que dañoo gis ni
Mosoo cee teg bët.
Di ko sotti garab.
Waaw.
Wala di dem kër Modou Lo wala Modou Lo di takkee ngembam kër.
Mais am na loo xam ne gis nga, am na loo xam ne gis Am na ñoo xam ne gis leen ma, loo ko jaayee ñu jënd ko, seen nattu lay doon.
Musul am.
Gis leen ma, loo ko jaayee ñu jënd ko.
Moytu dinañ dem ba nga xam ne dinañ bëgg ku ñu tëggal combat mu tëleen
C'est ça le problème.
Foofu laay wax, loolu laay wax.
Dinañ bëgg Aziz.
Non, dama ne bërki Demba Ndiaye, dama ne la bërki Demba Ndiaye, yow xam nga ne 3 mois ci ginnaaw, 4 mois ci ginnaaw, Makkan Mbeng jabaram am na doom, ñu ngénte ko, te ngénte gënu koo mag. Ci lu fora am na fa, yëg nga ko.
Déedéet.
Mais lii mooy dëgg. Yàlla dalay def kilifa nga ne maa bañ. C'est-à-dire amul, am na alal yoo xam ne mënoo cee tëdd di def ay amateurisme. Alaaji Mbay, lu neex nga def keroog Pikine.
Waaw, loolu am na.
Mais ñi ko war a yëg rek ñoo ko yëg. Pàkkar ñi woo nekkoo fi def yeneen ak yeneen, lépp dagan na, mais nan ko teg ci professionnalisme. Mais yii nii moo doxul. Nga boo nekkee famille référence, c'est pas donné à tout le monde. Il faut ngay seetaat sa bopp, di xoolaat sa bopp.
D'accord.
En tout cas dinañ ba dem ba bëgg a tëggal ti nit mu du leen yomb.
Ah mais nii ma gis nii, xam nga ne Siteu bu demee ak Siteu ni ñu ko xamee ci yar, bu demee taxaw bay offensé Aziz Ndiaye, di def ay vidéo yoo xam ne bay tëdd ay produit am, nga war a xam ne sës na.
bien sûr. Si du woo télé.
Waaw.
Këram lay toog ndekki ba suur ne nii cadré boppam.
Cadré boppam. Di wax di wax ay bal.
Si la wootul télé muy tardé. Si la mu ngi ci kawam de. Te yii yëpp yow yaa ko may parce que ñaari lam mooy yëngatu. Xam nga buy def.
Te moom bu defee vidéo nga jëlaat vidéo bi moom man vidéo bi ci Aziz laa
Ba pare sax en tant que promoteur, Aziz dafa am yenn yu bëri sax yoo xam ne sax loolu waru ko woon sax di capturer waat ay vidéo.
Waaye bii passé da koo teg yor faaru xar Di ko lekk nan nii. Nan xool boy bi.
Loolu rafetul. Xaw ma Xaw ma lan moo leen war
Non.
Siteu de làmmiñam damul ci poosam.
a boole. Làmmiñam damul ci poche am de. Te gis nga bu dee Aziz Ndiaye nii lay continuer du def, xam nga boo waxee dañ naan dafa bañ Balla Gaye, dafa bañ nangam, mais munoo utal nit ki di ngay dem ba nga xam ne problème mu ku muy booleeg Balla sax dina ko am, parce que tey munoo tëggal nit ki combat ba pare bëgg a ànd ak kooku di ko yóbbu ci sëriñ, di miine stade bi ak di ko sotti li nga xam ne moom mooy ay gàllaaj.
Du.
Siteu moom ku ko xam ci éducation la ko xam, mais bu demee ba bëgg a jàll baat Aziz Ndiaye rek, man dama naan am na lu xew. Te lan moo xew ba Siteu di def ay vidéo, Aziz Ndiaye di ci toppaat? Yooyu itam dafa nekk loo xam ne lu yéeme la.
Tapha Tine day daanuwul. Tapha Tine de daanuwul, waaye ñi ko ci dugal ko daaneel. Balla Gaye daanu ko de. Man mënumaa gis nga nekk actionnaire ci mbir.
Waaw.
Xam nga nan wax dëgg, këru Balla Gaye ñuy am évalué à 300 millions.
Xam nga loolu keroog laa ko fi wax, ma ne la Balla bu jekkul woon du bëre.
Jox ñu ko pour Ma lay jël, pourquoi?
Balla bu jekkul woon du bëre.
Non, du yoon, du ma la jël.
Dañoo jekku rek.
Empereur ñuy fay Balla 1 million 500 par weer. Xam nga ne loolu Aziz Balla la ko yéene woon waaye.
Waaw. Moom la ko yéene woon moom.
5 mois dañ koy fay 1,5 million chaque weer.
Yéeme na de.
Ci empereur bi. Donc loolu tam doy na waar daal ah.
Muy 7 millions 500. 5 mois wala 6.
6 mois, 9 millions la.
9 millions.
Donc mi ngi noonu xaw na
9 millions de du dara ci Balla Gaye.
Xaw na doy waar daal.
De yëfu xaritoo, ma ne ko xaritoo la rek, wax dëgg Yàlla, xam nga moom Siteu daal lu leen mën a boole.
Non, làmb sax ku ne xam na ni Làmb moom ku ne xam na ne ay lobby la.
Ay yéeme na.
Làmb ku ne xam na ni làmb moom musique ak leneen a yem.
Alors.
Affaire de lobby la, affaire de gang la. Comprendre nga? Mais dama bëgg a expliquer benn affaire que ni bu ñu gënoon mën a professionnel dina gën trop. Parce que tey jii yor ndënd dox ba ci digg géew bi jox ko Balla Gaye ci jour boo xamante ne bu fekkoon ne sax Balla Gaye day bëre ak
Bilaay.
Wala tëgguñu sax combat bi.
tëgguñu combat bi, loolu war naa mën a nekk parce que
Kay.
Moo tax ma ne la mbokki Tapha Tine ñoo yenu Tapha Tine ba ci kaw dóor ko ci suuf.
Tëgg sa combat ba pare di def
Ñan ñoo ko yor?
Am mais Alaaji Mbay nan wax mbokki Tapha Tine ñoo yenu Tapha Tine ba ci kaw dóor ko ci suuf, Balla Gaye daanu ko.
Ci naka?
Munuma, mais on te dit que ne aw ma ci lu ma leer, mais d'après les rumeurs dañ lay wax ne la Balla Gaye il est actionnaire dans Albourakh.
Ok.
Kon Balla Gaye moom, Balla Gaye li Tapha Tine mos ci avance sax xaalisu Balla Gaye war na cee dem, mais du ma ko nangu.
Balla tëgg combat.
Alaaji Mbay, man boo xaritoog Bamba mii tuuti rek, am na loo xam ne doo ko tëgg ak man. Tuuti rek laa la waxuma la nag koo xam ne yéenay añandoo di lekkandoo di naanandoo.
Yéeme na de.
Ah mais tamit kaay ma wax la benn affaire, Tapha, est-ce que bu bëriwul fa mu toll nekk les Combat le choc yi mujjee kii ci année bi yëpp, Albourakh ko tëgg ah.
Bu bëriwul la dal. Mais mbër da ngay toll foo xam ne xaalis ngay bañ a jiital.
Doom des bu Modou Lo.
Est-ce que xam nga ne Balla Gaye desewul dara ci li mu def booy bii? Mooy li may yeddee Caatu Yaraax démb. Ndam waroon na koo gënal xaalis. Dafa am fu mu toll.
Caatu Yaraax.
Caatu Yaraax lii mu daxal démb, en tant que amateur dañuy suivre lutte te ak yoon bi ko dese.
Bécaye Mbaye neen dañoo saboté.
Ah mais dafa taxaw.
Moom Doudou Sané.
Ah mais dafa sañ sa ba jekk ñëw ci làmb ji, sumeeku jot mu sumeeku.
Ne dañuy Ne dañuy yàq làmb.
Zéro gàllaaj. Arbitre bu nee pip mu arrière. Ba cinq avertissement mu dem ñibbi.
Loolu moom.
Bécaye mer na.
Ci environ 5 millions 4 millions.
Làmb moom mystique si la bokk.
Xale boo xam ne ñëpp la dégg. Promoteur yi yëpp frustré, c'est pas normal.
Di bëre final.
Waaw.
Ma ne ko làmb moom mystique si la
En tout cas mi ngoog ah, dañuy jeexal nag malheureusement ak vraiment choc bi nga xamante ni bi am na, accident mortel bu am 11 morts et c'est regrettable wax dëgg Yàlla.